Un mot ci FMI, jeexalee ko, Khadim.
Xam nga, Passeman, dafa am lu muy préciser tuuti ci pour nit ñi comprendre. FMI nii mu nekk naan dañ koy xaar, dañ koy taaxeet lu muy xool nu muy defaat programme Sénégal. Dafa am ay chantiers yi mu freiné ci réew mi pour nit ñi comprendre ko. Dama gis sànq ñoo xam ne ñi ngi toog naan secteur BTP bi dañoo sonn nag, chantier yi daa taxaw. Te bor bii nga tudd léegi naan dafa dem ba ci 119 %, moo tax chantier yooyu taxaw. Pour nit ñi xam ko. FMI, il faut nit ñi fàttali tuuti ñii fi toog, régime bi bu leen neexoon ba fi FMI di ñëw yor 1073 milliards. Xam lu ñu doon xaar? Signature président pour ñu jot ci. Diomaye moo ne li ñu fi fekk comme leerul, da ngeen ñu may ba ñu leeral ko ba pare. Ñi fi toog la neex, mais mënoon nañoo gëmm.
Jël.
Heure bi jël 1073 milliards, jël yeneen di defari ponk tale, ñu naan Sonko ngi liggéey, Diomaye ngi liggéey. Bañ a dox ci lu dul dëgg moo ñu yóbbee lii. Te Sénégal nag da foog ñu xam ne lañ bëgg. Foog ñu xam ne lañ bëgg de. Développement mënoo ko teg ci lu dul dëgg. Maanaam ñii buñ ko nëbboon, ñu dawal ay at, mbir mi feeñ, duñu wax Macky, dañ naan ci ñii la feeñee. Te boobaa lay gën a metti. Fii ñu toog di wax, Pa Ousmane, ni Sénégalais yi di fëxee naan dañuy dem Italie ak Espagne ak États-Unis di mburu muuru ji. Doomi Grèce noonu la ñuy def 2004 ba tey, ci loolu lañ ne. Te lu mel nii moo ko waral seen dëkk. Te ñoom li tax seen bos garaaw mooy FMI moo dem ba découvrir ko boppam. Sénégal boo gisee FMI naan day toog ci table, day négocier ak nangam ak nangam, di xool ndax dérogation day amam déet. Pour précision, information bi génn sànq, FMI waxul day dàq programme Sénégal. Dañ ne instant yi waxi dérogation nekkul à l'ordre du jour.
C'est ça.
Dañ ne dañuy saytu xool, parce que dañoo jëloon ñoom seen cabinet indépendant, cabinet Mazars, pour ñu def expertise ci chiffres yi leen état du Sénégal jox. FMI lii daf ko war a servir de leçon pour ñeneen yeneen partenaires am yi.
Tout à fait.
Boo déggee président Diomaye li mu wax ba ki dem dafa leer ci interview am. Dañuy FMI ne presse le pas, parce que am na suñuy partenaires yoo xam ñoom ñoo tax ñu xaarloo ñële. Bu FMI toogee keroog ni war naa la ginnaaw, ñu tàllal loxo ñële, parce que alternative am na.
C'est clair.
Te nag li Omar wax nañ ko bàyyi xel. Pays développé bu leen yaakaar ne xaalisu FMI moo tax ñu développé de. Au contraire, ñoom sax sawaruñ ci. Parce que seulement seeni taux dafa metti te dañ léeg-léeg dañ lay joxoñ fi nga koy def. Nañ ko bàyyi xel. Te nag financement endogène la tax mu neex. Xam nga mooy lan? Mooy yaay tànn fi nga koy dugal.
Tout à fait. Waaw, kenn du la tànnal foo koy dugal.
Comme diaspora bond bi 300 milliards, état wu Sénégal seen maanaam en âme et conscience tranquille ñooy xool ne nañ ko dugal ci lii wala nañ ko def ci lee.
Priorité.
Waaw.
Ñu xool fan lañ koy
Mais bu dee FMI sañ naa ñu ni la li ma lay jox kat naa la ko jox, waaye du dem ci doo ko subventionné courant wala doo subventionné njàng mi. Mais bu dee bee état bu ko neexee mu ne année scolaire bii di ñëw 300 milliards yi def naa ko ci nangam, kenn dara du ko ci fekk. Mais nag il faut ñu fàttali ni rek dañ ko leb, même bu dee taux yi 6 % la. Dafa am lu ñuy tuddee investissement productif la état war di def. Waxuñu état day wut bénéfice, mais investissement yoo xam ne sax ñoom attan nañ seen bopp. Mais teeru 1200 milliards, at bu jot état yëkkati 30 milliards dugalaat ci. Loolu du investissement productif. Stade 150 milliards pour 5 matchs par année du investissement productif.
Dëgg dëgg.
Te du fees. Xam nga ñu ngi naan dañuy yóotu Coupe d'Afrique 2031. Dama ne ndeysaan Macky 150 milliards bu ko tasoon ci stade yi tëj, heure bi Coupe d'Afrique da nga koy organiser par récupérer sa xaalis. Foofu ngay toll.
Bii nii sa kanam ñu réhabilité 20 milliards.
Mais non, bii réa bi dañ ko peinturaat. Non, boo bëggee dégg-dëgg Léopold Senghor moom, Pa Ousmane, ci yoon dafa waroon a pare caméra dox nga naan fii fan la. Mais Léopold ni mu mel nii.
Yow ci biti nga koy xool.
Même ci biir. Jàppal Sénégal Kenya ba ñuy door Kenya 3-0 92. Changé wul, dañ ko peinturaat rek. Ni mu mel ni boolu ndeyale coupe bi dafa amati. Te nag bis boo fa demee yàlla, bis boo nekkee ci kaw di saraan da ngay yaakaar ne ay sànqale ñuy football la, da ngay seen joueur yi rek. Ndax non, plan bi amatul. Man joueur yi aimé ñu dynamité ko mu rës. Yi nga léegi ñu def jëm ñaar bi ñu ko defoon fii.
Fii waaw.
Keroog nga xam lu muy jariñ, ay salle de sport ak salle de spectacle lu ne xaj na ci suuf. Même buñ fubalul day liggéey xaalis di dugal ci réew mi.
Salle de conférence sax.
Salle de conférence, mais jëm ñaar dañ koy tëj tant que amuñu match officiel doo ko ubbi. Te léegi pour mu fees problème la. Ay Dakar dem dikk ay teer ak lépp. Mais xoolal fii.
Concentré fi mu nekkee la zone boobu neexut a dem.
Zone bii moo baax nag.
Mais nag boo seetloo Europe, même seen stade yi gën a dox. Stade de France fa la nekk Saint-Denis si digg da ngay dox dem fa.
Waaw, accessibilité bi.
Mais même bu dee da ngaa bëgg ni maa fi def bu bees. Mais def ko mu wala xam ne dina jur ci koom-koom réew mi. Mais réew moo xam ne poste dañ ci def xaalis. Def xaalis ci terre bi, def xaalis ci feneen ak feneen. Mais ci yoo xam ne 1200 milliards yi nga Dakar Tamba bi, c'est moins de ça te moo ëpp njariñ.
Baykat a ngi bay ci àll bi pare, gerte mënu ko indi Dakar ndax amul piste de production bu mu ko teg. Loolu tamit train bi da ko doon jariñ.
Da koy jëriñ.
État ci loolu ngay investir.
D'accord.
Mais FMI, li ñu leen di xaare sax du ñoom tax. Soit dañ naan waaw, ñu defar programme ànd ak ñoom liggéey, wala ñu ni déet, am na ñu taxaw di xaar. Sénégal fi mu ne nii jeeg bu jar la.
Amaa de yow moom xam naa ay FMI yooyu.
Yooyu, waaw, yooyu de xaw ma ci daanaka, xaw ma ci lu bari de.
Moom waaw.
FMI de moom.
Waaw.
Dégg naa ñu koy tudd waaye xaw ma ci dara.
Waaw, lii def daal mooy mënal nañu suñu bopp, ñu jéem a fexe ba mënal suñu bopp.
Waaw, loolu daal.
Dóor suñuy financement bopp, financer suñuy projet bopp, comme ni ko Baye Assane doon fàttali léegi ci page Facebook am, xeetu dajale boobu comme ni ñu ko sàkkoo ci waa biti réew.
Waaw, jàppal ma jàpp rek.
Ah da dugal, waaw, loolu moom xanaa war naa mën a mën dara de.
Mën nañoo yóbbu ca kanam ndax bari na loo xam ne nit ñi daan nañ ko def ci dëkk yi. Loolu moo ko daan indi. La Sénégal itam réewum solidarité la moo xam ne ci wàllu jàppalante googu mën nañ ci lu bari. Te buñ demee ba wóolu suñuy njiit, buñ ñu ci wooyee ñu fekk leen ci. Problème bi nag mooy am ay njiit yoo wóolu ba buñ nee jógal ñu jóg, buñ nee toogal ñu toog, buñ nee fori leen bant indi ñu ànd fori ay bant. Loolu moom mooy li jafe.
Jàppoon tamit système waqf.
Waaw.
Mënees naa gunge yi.
Waaw, xam nga loolu moom am na fi.
Waaw.
Xëy na côté boobu ci côté jaamu yàlla bi la jëm. Ci neneen nu bokkut ak xëy na lu jëm ci wàllu gis ne kat dañoo waroon a gas fii am pax. Waaye li koy gas nangam la. Loolu nag waa dëkk bi bu ko ne joxee nangam mu mat. Xëy na dafay xaw a jafe ndax du loolu la ñuy xaar état wax ko. Léeg-léeg état am courage wax ko day jafe. Ndax ñi ëpp ci état yi ñi koy laaj bu ñuy politique, li ñuy diggee mooy bu ñu ci jotee dañ leen defal lépp. Loolu dañoo feñaagal ñun ba dañoo toog di xaar lépp ci état.
Lépp.
Te fekk na état mënuñoo defal lépp. Waaye dafa am ci lu ñuy gunge loo xam ne mënaluñ ko suñ bopp. Am loo xam ne ñoo ko mënal suñ bopp. Bu ko defee nag loolu ñun ñuy góorgóorlu ba defal ko suñ bopp. Loolu il faut ñu jëmale foofu suñuy kàddu.
Avec ça ngeen doo fi ñëwaat àjjuma bii di ñëw.
Ah, bañ a ñëw.
Loo fi wut àjjuma? Loo fi wut?
Oustaz, gërëm naa la, sant naa la.
Loo fi wut? Fi li ma fi nar a wax dama yàq seen waxtu bi rek, waaye wax dëgg yàlla yaakaar naa toog seetaan leen moo daax bokk yi
Ah déedéet, déedéet, ah Oustaz.
Yow fekk ak yow jotaay bi moom beneen mbir la.
Macha Allah, am na solo lool.
Soo doon dénkaane ci li fi jot a rot, lan lay doon?
Xam naa ndénkaan moom kilifaa koy def wala koo xamante ne léeg-léeg daa xaw a yor sax lu muy ci, waaye daal man na maa wax loo xamante ne léeg-léeg ci réew mi mu jaaxal ma. Xam nga léeg-léeg kilifa bu jëppee njabootam du am lu ko neex, njaboot itam bu jëppee kilifaam du am lu ko neex. Te ñun boo moytuwut loolu dal ñu. Loolu dal ñu, su ma nee ñun mooy man, mën na maa wax ne toogaayu état mën naa koo toog ci barab di ci wax ndax dama cee xëy. Ñuy gouverner itam doon ñoo xam ne dañoo wàccoon ci terrain bi di laaj réew mi. Am mbooloo mu ñu àndal ñu jox leen ko. Léeg-léeg nag bu la daloon, defe naa till ak xaj la, bu ñu dalee coow li du sotti. Mooy ñoom ñaar dañuy dox ci àll bi ba mu yàgg ñu seen kaña wala ñu am lu ñu seen. Bañ ko séenee till la ko woon xaj, xaj daw jàpp ko, daw dàq ko ba jàpp ko rey ko, daal ne maay lekk bopp bi. Till ne ko doo lekk bopp bi ndax maa la ko woon. Mu ne ko yaa ma ko woon waaye maa ko dàq ba jàpp ko.
Ba jàpp ko.
Ñoom ñaar di xëccoo, doo lekk bopp bi, mu ne maay lekk bopp bi, ñu songoo ko roosee yi jóg. Ñu xeex xeex bu metti. Jamono ji ñuy xeex moom, maanaam muus moom jaar na fa ba jël sëñ bi lañ rayoon dem ak moom bu yàgg.
Ah boobu.
Ñoom ñu xeex ba kenn gañe moroomam, defe naa xaj a gañe. Mu ne ko léegi grand, d'accord naa, lekkal bopp bi. Ñu gestu fekkuñ fa dara. Léegi-léeg loolu dana dal ñaari nit ñu ànd di wut dara te duñ ko yëg. Li ma bëgg a junj foofu mooy ñi nga xamante ne ñoo.